Papa, jaajëfal nañu la ci woyu bi ñu woyu tey. Donc tey nag suñu visite bu tey mooy dañu ñëw pour xam kan mooy Assane Ba. Assane Ba, jeune entrepreneur. Yow nga wax ñu ci un peu plus de lui.
Assane nag duma ko mën a seede, sama goro la, maa ko may jabar, mu yaru lool. Man am naa loo xamante ne moom laa baaxale sama bopp, mooy xam naa kan laa, xam naa kan moo ma jur, xam naa ngor, xam naa jom, xam naa fit. Maa ko may jabar, mais lépp lu ma séentu woon def na si, multiplier na ko par 20. Di xale bu yaru, boo am diine, parce que fa mu juddoo Ndar, ñi fa juddoo réew bariwul. Mu ñëw nag dëgg-dëgg bi mu fi ñëwee léegi, yar la nu wan. Lu mu am bokk na ak waa dëkk bi, du ma géwélam, te lu mu am man fekk na ma ma am lépp si sant Yàlla. Bon, xale bu baax la, bu am njariñal dëkk bi, parce que dëkk si dëkk bi nag, nit ñi ñu ngi wax naa fi laa dëkk, mais amul solo. Tikki si dëkk bi di defar dëkk bi moo am solo. Te nag mu ngi si, muy jël alalam di ko dugal fu mu ko war a dugal, di jàppale ñenn ñi mu war a jàppale ñëpp. Xamul gauche, xamul droite. Dañ koy ñaanal fu mu àgg mu àgg ni yoon, Yàlla may ko wér ak fekk ak tal, parce que li nga li jafe mooy ab yar, te joxe na ko. Ab yar léegi réew mi denrée bu raar la fi, moom nag joxe na cër, am na yar lool. Nit nag bu yaroo joxe cër, yàgg yàgg àgg rek fu mu jëm.
D'accord, merci. Rare na lool ñu dégg genre témoignage yi ci goro. Donc Assane, peut-être que moo ko liggéey ba tax na gorowam taxaw di ko seedal seeda yu rafet yi. Donc du ñu yem fii, ñu jàll feneen rek, dem xooliwaat keneen ku ñu mën a waxal dara ci Assane. Ba tey ñoo ngi fii ci Dén Sud. Ku ne Dén nag, sa xel fu muy njëkk a dem mooy ci Assane Ba, nekk jeune entrepreneur di bëgg lancer wu ci affaire politique. Donc ma ñëw fekk fi samay pap. Nee nañ xale boo ko bëggee xam wala nit boo ko bëggee xam, da ngay laajte mag ñi. Donc nag ma ñëw fekk fi sama papa yi. Papa, ça va? Noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi fi.
Maa ngi fi rek.
Papa, tur bi naka la?
Jibril Ndiaye.
Jibril Ndiaye.
Waaw.
D'accord. Papa, yow nag, tur bi?
Man maa ngi tudd Jaraaf Daouda Ndoye.
D'accord, ñu fekk fi suñu ñaari papa yi, papa Jaraaf ak papa Jibril. Papa Jibril, wax ñu tuuti si seen doom bi ñu naan Assane Ba.
Assane Ba, waaw, Assane Ba day bi mu fi ñëwee léegi mën naa ne yàgg na, yàggul, waaye nit ku baax la, parce que vraiment man mi defal na ma lu baax. Waaw, te gis naa, teg naa sama bët si dëkk bi ñu fi defal lu baax, parce que man mi génn naa fi am jaaxle lool, sama doom feebar, bëgg dem hôpital, gisuma oto, mu ëgg mu wax ko, mu ne ma andi ko, andi ko, ma jël ko, mu ànd ak yaayam ñu yóbbu ko hôpital. Xam nga loolu defin bu baax la. Ba pare gis naa ci dëkk bi si wàllu développement bi, muy dem kër si biir dëkk bi, defal na, gis naa mu def ay teranga yu baax ci Tabaski bi, jënd ay soble ah yu bari dugal ko si biir kii, si biir kër yi. Politique bi it mu ngi si def lu baax, di si wax lu baax. Assane daal, li ma mën a wax si moom moo di bi ma ko xamee léegi yàggul, waaye nit ku baax la. Man ñaanuma, parce que damay wax loo xam ne lii sama diggee Yàlla rek moo tax ma di ko wax. Mu ngi def lu rafet si Déni Biram Ndaw gii, ma gis ko teg si bët. Gis naa fi lu bari ay social yu muy def loo xam ne kenn manu ko weddi. Waaw, man nag wax dëgg Yàlla defal na ma loolu ma defe noonu keroog. Jël na sama doom yóbbul ma ko hôpital, mu ñëw, mu rëy si man lool. Yàlla xam na ko, rëy na si man lool. Ba tax man daal ku sedd sama xol la loolu. Te itam fu mu la romb dina wàcc nuyu la. Zone yu mu gis bu lëf ne dina fa wàcce, bu fa mënee génne aw ñaxaam joxe ko, dina ko def. Man daal dama koy ñaanal Yàlla avancé ko. Bala maa continuer si loolu sax, ngeñ mii mu àndal, Ngeñ Jóob, man moom laa nekk. Dama sama sañoon dama ñaanaat Yàlla may ko ba mu jotaat commune rurale bi, ba mu toogaat si commune rurale bi toog toujours. Man loolu laa leen di ñaanal mooma Assane Ba, ndax man du ma nëbb, dañ ne boo dee nëbb fi nga far wóorul. Damay wax fi ma féete rek. Nit ñu baax la, nit ku baax la. Nu ngi koy ñaanal Yàlla daal, lu mu bëgg si dëkk bi Yàlla na ko Yàlla may. Waaw, nun ñii di ay mag nekk fi daal, nekk feex ñaaw lëjalu nu si dara lu defal na lu baax rek. Yàlla xam na loolu. Waaw, ku baax la. Waaw, dañu leen di ñaanal yéen itam seen affaire bi Yàlla def mu continuer jàmm, ndax lii bariwul, mosula am déen daanaka. Waaw, nit ku baax nga gis ko, nga ñëw dox sa tànk ba si ñëw si moom, ñëw di ko laaj.
Loolu dara gënu kaa rafet. Man daal dama leen di ñaanal yéen waa Goram ak seen kii bii, yal na ko Yàlla jubal. Assane Ba nit ku baax la, baax nag mënu la paase, yaa baax. Waaw, nit ku baax la vraiment. Dama leen di ñaanal rek. Waaw, lii ñu soobu ñu yëgandoo ko ñëpp. Ndax Assane nee naa leen njañ, wallaahi lazim, gisuma ku mel ni moom fii si Déen, ndax si zone bi, ndax lii mu fi man ak li mu fiy def, gisuma keneen ku koy def fii. Ku mën a jël kii bi doo ko def. Waaw, loolu moom da ngeen fekk ma toog fii, ma toog nii, ma doon si waxtaan sax. Barke démb fii la ñu nekk si kaw, man a Papa Ndiaye ñii mu àndal ñëpp, nu di si xalaat, di si waxtaan. Dama leen di ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla defaat mu gañ bu baax, moom ak Assane ba moom mu àndal, dinañ leen jàppale bu baax. Waaw, loolu laa amoon lu ma si wax daal.
Papa, jërëjëf, dégg nañ kàddu yi ñu sàndil ci Assane Ba. Donc du ñu yem foofu, dañuy ñëwaat ci suñu papa bi, mu wax ñu tuuti lu mu xam ci kooku di Assane Ba. Papa, wax ñu ci Assane Ba.
Salaamaaleykum sama doom, maa ngi nuyu di ñuy seen waa télé bi, Niayes TV, di leen sant, di leen gërëm, di leen dalal jàmm. Ah, Assane nag moom, wax si moom yomb na, ndax man mii goram laa. Ki muy denc muy Mariane Dia, papaam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Kon mën naa ni sama goro la. Li ma xam si moom daal mooy que am na yar, am na teggin, am na yar, am na teggin, am na lu mu bëgg tim. Waaw, mooy que ni daal bëgg na développement dëkk bi mu nekk, mu dëkk fi muy Déni Biram Ndaw Sud. Bëgg na tim développement commune bi, tax na mu yëngu si politique bi. Ah, ku nekk nag la ngay yëngatu, la nga sa bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal. Wax dëgg Yàlla day mën nañu wax daal moom bu ñu amoon ñeenti Assane Ba, dëkk bi dina soppeeku bu baax a baax, ndax li ko Yàlla dénk si wërsëg, mu bari mu néew, mu ngi si sédd ay goraam, ay dëkkandoom, ay am di jàmmam, ay moromam, ay xaritam. Ba tax na daal ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal. Lu mu man ren Yàlla man junni déwén, incha Allah rabbi. Lu mu man ren Yàlla man junni déwén. Li ñuy wut nag, Yàlla moo koy joxe. Yàlla mi xamante ne moo koy joxe, te ku mu ko jox yaa ko yeyoo. Li gën si ñoom, Yàlla xam moo ko man, Yàlla na leen ko Yàlla defal ah jàmm ak salaam, ñun ñëpp ñu fekk te taal ko, incha Allah.
Amin papa, dégg nañ seen ñaan, Yàlla na ñaan, Yàlla na Yàlla nangu ñaan. Ne woon nañ leen duñu taay, yéen nañu ko jaral. Ba tey ñoo ngi fii ci Déen Sud, jàkkaarloo ak suñu mag, suñu yaay. Donc ñu koy laajte rek lan la xam ci Assane Ba. Yaay, nuyool nga wax ñu sa tur ak sa sant.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu waa Niayes TV, di am mbégte ak contentement ci ñëw bi ngeen fi ñëw. Waaw, man maa ngi tudd Ñaaña Ndiir, dëkk Déni Biram Ndaw Sud. Waaw, fi laa dëkk, fi laa yaroo.
Waaw, comme niñ ko déggee, donc ñun lu ñu bëggoon xam mooy kan mooy Assane Ba.
Waaw, Assane Ba day benn jeune la bu fi ñëw, maanaam mën naa wax ne sax Déen la dëkk, donte Ndar la dëkk, mais tey jii Yàlla dogal na Déen gii fi la dëkk, takka fi soxna nag, Yàlla defal ko teraanga, mu ne mu jël teraangaam bokk ka askanu Déni Biram Ndaw gépp. Ndax nit bu fekkente ne fa mu nekk foofu lay defee teraanga, mën naa wax ne foofu la dëkk. Te Assane dafa social. Assane ku baax la, ku oyof, kenn mësu ko dégg si yëfi ñàkk fayda, kenn mësu ko dégg tamit si loo xamante ne nii naka sa dul noonu la, waaw.
D'accord, ñoo ko déggandoo. Nee nañ témoignage yi tamit ça vient du cœur. Ñu ànd ba tey ak suñu yaay yu baax yéen yi, ñu fekk leen fii ci ëtt bi, ñu bëgg leen ni laajte: yaay, noo def nag sedd bi?
Sedd baa ngi nii rek, ñuy boyal di jaaru ndànk-ndànk rek ci saamu sedd yi, saamu tàng rek, di jëla sante rek. Seddu ren bi moom, macha Allah, neexu naxariwul daal, ndax sanguñu, jaaruñu ba sonn.
Yaay, tur bi naka la?
Man Aminata Sari.
Aminata Sari. Aminata Sari, tey ñu bëggoon ñëw laajte la kenn mooy Assane Ba.
Assane Ba, ah, ñun Assane Ba moom, soo ñu si laajee moom, dinañu la si mën a wax, ndax Assane Ba, ba mu nekkee si dëkk bii ba léegi, wax fa dëgg Yàlla, ah, ñun de jàmm rek la ñu xam si moom ak def lu baax. Wax dëgg Yàlla, xamaluñu ko lenn nag, lépp lenn lu ñaaw moom xamaluñ ko ko. Wax dëgg Yàlla, jàmm, salaam, nekkin wu rafet. Am na fi jabar nag. Ba mu fi amee jabarit ba léegi si it, wax dëgg Yàlla it, digguñu no problème daal. Assane Ba daal mooy no problème daal.
Wax dëgg Yàlla, amul benn problème, nekkinu rafet la fi nekk, waaw.
Nga wax ñu ci Assane Ba. Maman, noo tudd?
Man Nogay Mbay laa tudd.
Nogay Mbay, Nogay Mbay, wax ñu ci Assane Ba.
Assane de noonu baax rek lañ ko xam leen, ndax wax dëgg Yàlla, bi mu nekkee su nun ba tey, lu baax lay def, di wax lu baax, ànd ak nit ñi, jàppale dëkk bi, defar dëkk bi. Man loolu lañ ko xam leen, baax rek lañ xam si moom de. Jabaram itam noonu, baax lañ xam si moom. Am nañ jàmm, am salaam. Mu nekk nag si dëkk bi di defar dëkk ba mu baax rek, defar ba mu baax. Wax dëgg Yàlla, jàppale leen dëkk bi moom, macha Allah.
Ginnaaw ba ñu demee xool suñu papa yi, suñu yaay yi ak jeune koñ bi, jeune gox bi, benn wax lañ fa jëlee, te wax boobu ñun ñëpp ko déggandoo. Waaye te Olof Njaay tamit nee na nit ki boo ko bëggee xam, danga koy laajte borom këram wala ki mu bokkal nekk, muy jabaram. Tey jabaram tamit dem nañ ci moom, mu yebal ñu meilleur ami wam, ce qui veut dire que fekkee na lépp, gis na lépp, te moom tamit témoin la. Tey ñu ñëw fii nii, ñu bëggoon nga wax ñu yow yaay kan après tout, avant tout di.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Man maay Absa Mangane, madame Fall, waa di umpaañ Assane, umpaañu Mariane.
Absa Fall, madame Fall. Absa, yow tey lan nga nekk ci Assane?
Waa, Assane umpaañam laa, xaritam laa, moroomam laa, parce que Assane bu mu duggee Déen ba tey, daanaka mën naa ne sama kër la njëkk a fanaan ci Déen. Muy nit ku baax, nit ku yaatu, nit koo xamante ne xolam, mën naa ne xolu jigéen la yor, parce que lu loo bëgg ci Assane rek, bu yàggee ci yow la. Boole ci alalam, boolewu kaa kenn. Am na yar, am na teggin, mën na ànd ak mag, mën na ànd ak xale. Man mii, boo ñu fekkoon ñun ñaar ñii, da nga naan kii xanaa moroomu Assane la, te déedéet, jabaru nijaayu jabaram laa. Mais kër gi daanaka moo këram benn la. Boo duggee sama kër, nga dugg kër Assane, man mii lu ma bëgg këram dama koy jëli, du ma tàggu. Ñoom tamit aussi noonu. Muy nit ku baax, nit ku yaatu, ko xam ne alalam boolewu kaa kenn. Mbedd mi, sama doom bu ndaw bii sax mën na ko fee yàggal. Man nekk naa ëmb naa ba diis, damay woo Assane ne ko: "Assane, lii ak lii ak lii laa bëgg." Day jënd lépp indil ma. Ba bi ma amee doom, ma koy tooñ naan ko: "Sama doom ji de, yow laa ko waroon a tuddee." Parce que rek xam nga booba sama jëkkër nekk fi, te boobu Assane miin naa ko, miin na kër gi moo ak jabaram. Wan nañ ma seen bopp, wan nañ ma mbaax, wan nañ ma yaru, te xolu iñaan amul ci Assane. Assane, lépp lu mu def loo xamante ni bokkul ci moom rek du Assane. Assane daal benn nit koo xamante ne la, nit ku baax la, nit ku sedd la, nit ku am yar la tamit. Ndax booy wax ak moom, danaa la sa waxal ndànk, ndax mbëggul di wax nit ñi di dégg seen baat. Danaa ma: "Yow Mangane, mënoo wax ndànk?" Ma ne ko: "Waxuma ndànk." Xam nga loolu nit ku am yar rek moo koy def. Day dem ba mujj gi maa ko naan: "Fii maa fi sa doomu bàjjan." Bu xewlee nii, damay doon seen umpaay pare di ko tooñ naan ko: "Maa lay jaamu." Papaam dama koy wax, di ko wax yaayam, ba yaayam naan ko: "Waa Absa mi mooy sa jaam." Bu jëndee cadeau sax pour jox ko jabaram anniversaire, man la koy jox, man maa koy eggale jabaram. Boole si lépp loolu nga xamante ni ñoo ko nekk rek, ñu ngi ànd, ñu ngi nekk, ku nekk yaa ngi nekk sa morom. Bu ma amee soxla, dama koy Assane ne ko nangam. Assane tamit aussi noonu, parce que àddina amu solo. Nit koo gis mu jàpp la ni boppam rek, jàpp ko comme sa bopp. Sama kër gi dara ump fi Assane, këram gee aussi noonu. Su ma duggoon léegi biir néegam laay dugg. Des fois dara Mangane yaa ma sonal. Xam nga nit ku la may jàmm ci ngay duggee ci moom dugg ba, mais nit koo sekklu leen ni doo ko def. Assane daal nit ku baax la, nit ku simple la, waaw.
Ñoo ko déggandoo, madame Fall. Assane jugul jug rek nekk Assane, jugul jug rek am li mu am, car macha Allah, yal na Yàlla gën a, yal na Yàlla xeb dolli, gën a ubbi buntu yi. Donc ba ñu ñëwee juste rek, jabar ji dafa daw, mun nañu dama leen di bàyyi ak sama xarit, ce qui veut dire que fekkee nga wax ñu fan la Assane jaar. Assane niroo na maa ko xamante ne dafa xuus nekk xale, nga Yàlla may la jeune entrepreneur aussi. Donc Assane fan la jaar?
Waaw, Assane jaar na fi utkat bu di jaar, kuy bëgg a am am jom. Assane balaa ubbi entreprise, tool sa def na ko, def na poulailler, jaay na soble, jaay na pomme de terre, door a ñëw nag ubbi agence mobilier bi moo soxnaam. Bi ñuy départ nag, xam nga départ boo gis ndànk-ndànk la. Waa départ bu métti, métti na, méttiwul, parce que xam nañ fi ñu jëm. Am na jom, jabaram am na jom, ñu jàppoo booloo, Yàlla may leen lii, te Yàlla na leen Yàlla may lu ëpp lii, parce que ñoom ñaar ñëpp borom baax lañ.
Assane mooy nit koo xamante ni tey jii xeebul woon dara. Gis nga, nit boo xeebul dara, Yàlla da lay ubbil bunt yëpp. Macha Allah, Yàlla na ko Yàlla may xel boo xamante ni day gën a na mu nekkee woon mu continuer ko, parce que nit boo amee jom rek da ngay dem. Te Assane bëgg na foo ko gis ne ko waaw góor, maanaam dafa bëgg waaw góor daal. Tey jii bu amee oto bi, am oto bu romb bu gën a tooy boobu, danaan bii laa bëgg. Bu ko defee ma koy tooñ ko bi laa yaa bëgg weñ. Mooy genre nit boobu bëggul defet daal.
Ba tey rek ñoo ngi doon ci Assane. Mag yi wax nañu ñu dégg, papa wax na ñu dégg, yaay wax na ñu dégg, waaye tamit ma foogoon ni li mu nekk xale moo taxit mag yi wax, mais tamit ay moromam it wax nañu ñu dégg. Tey mën naa ne kii jabaram la, ndax sa xaritu jabar sa jabar la. Dégg ngeen li mu wax, dégg ngeen témoignage yu mu joxe. Donc Assane Ba, dañ koy ñaanal mu jëm sa kanam, Yàlla gën a dolli, Yàlla bañ a xeeb tamit, Yàlla ubbil ko buntu yi, laf cat laf laf lamiñ et tout. Donc Assane Ba, li ma lay wax, li ma la doon wax rek laa lay waxaat: persévère, avance, ne recule pas. Xale nga, jot ay témoignages yu mel nii, c'est très rare de nos jours, mais aussi li Yàlla mën moo ngi koy def, te yow tamit bàyyiwoo benn yoon. Fii la ñu koy terminer wee, di la jaajëfal ci ànd bi nga àndoon ak ñun. D'accord, Assane Ba, ñoo ko gisandoo. Gis nga te dégg nga li fi mag ñi jot a wax, dégg nga aussi li xale jot a wax, dégg nga li sa xaritu jabar jot a wax. Ana lan mooy sa xalaat ci ñoom seen wax?
Waaw, vraiment je suis ému ci témoignage yi. Dëgg, xam nga, nit mën nga xam sa bopp, mais parfois nit ñiy toog di la xool, di la mettre, di la voir à l'œuvre, ñoo gën a mën a xam exactement. Peut-être liñ des fois ñu xamal la wala waxal la loo xamante ne peut-être yow tu t'en rends même pas compte la, parce que loolu mooy nit, parce que nit du yow kese, yow la ak ñi nga dëkkal. Waaw, mais population Déni Biram Ndao en entier, amuma seen fay. Waaw, amuma seen fay. Donc tey lépp loo xamante ni def naa ko fi tamit, c'est parce que ñoo ma accueillir, parce que moi je suis pas natif du village. Donc dama fi ñëw en 2016, ñu adopté ma. Donc xoolewuñu ma bëtu dëkkuloo fii wala juddoowuloo fii wala quelque chose comme ça. Donc depuis bi ma fi ñëwee aussi, dañ ma yaatal. Donc la moindre des choses, bu la Yàlla wërsëgalee si biir dëkk bi, nga delloo ko si biir dëkk bi, voilà.
Donc, revenons à nos moutons ou bien passons aux choses sérieuses, je veux dire. Donc, gis nañ ne tu es jeune entrepreneur. Assane Ba, fan nga jógee?
Doomu Sénégal la.
C'est vrai, doomu Sénégal nga, mais entrepreneur bi nga nekk nii ba tey ji nga am sa société bopp, ah, ba société boo xamante ne si ni la majeure partie, mën naa ne fii nii ci Gorom ak Dakar, ñëpp ko xam.
Société bi, bu weesoo zone bi, même à l'étranger on parle de la société. Donc voilà, man personnellement je suis de Saint-Louis. Waaw, je suis né et grandi à Saint-Louis du Sénégal. J'ai fait mes études à Saint-Louis du Sénégal aussi jusqu'au bac. Je suis venu à Dakar. Mais bu weesoo loolu, l'entreprise ne m'appartient pas à 100%, c'est une entreprise familiale. Man ak sama soxna ñun ñoo ko moom. Voilà, c'est une entreprise familiale. Donc on est à la tête, soxna si ak man, voilà.
Donc fan ngeen jóge? Entreprise bi jógul rek nekk entreprise, am na foo leen jóge?
Ouais, c'est-à-dire que comme bépp jeune rek, dañoo taxaw. Bi ñu ñëwee fii nii, nous sommes venus en 2016. Bi ñu jëlee 2016, bi ñu ñëwee fii 2016 rek, ñu xool tamit, on a eu à faire beaucoup de choses avant l'entreprise. Après, à un moment donné, man j'avais des notions de l'immobilier parce que dama yàgg di dox ci affaire immobilier. J'ai des amis, j'ai fait des émissions sur l'immobilier. Donc gëstu ci lu bëri, xam ci aussi lu bëri. Et après, bon, moom en tant que gestionnaire, parce que financière la, donc ñu boole suñuy expérience, Ak suñu vécu, ñu ni pourquoi pas ouvrir une société immobilière. Au début nag, c'était pas facile. Fii la ñu nekkoon ci benn magasin. Bon, à un moment donné xajatuñ fii, moo tax ñu dem Comico. Voilà, donc.
Ngeen nekkoon démb.
On Comico de Bambilor, ñu ngi fa toxu, je pense, décembre 2020. Activités yi foofu mi ngi commencé au janvier 2021. Donc de 2018 à 2021, on était ici à Déni. Mais dañ dem nag ba entreprise bi xajatul woon ci bureau bi. Voilà, donc il fallait que ñu toxu, changer activité, changer siège aussi, parce que il y a plus de personnes qui viennent. Voilà, parce qu'on avait démarré avec deux, trois, après ñu dem ba maintenant bëri nañu, macha Allah.
D'accord. Donc on aimerait savoir qu'est-ce qui vous a inspiré, hein, à lancer ce projet fii nii ci Comico, parce que on a bien vu que affaire entrepreneuriat, affaire immobilier et tout, donc c'est ku jug rek dafa naan dama koy defee Dakar. Donc yow, lan moo tax nga ñëw ba fii dokka defee? Tu ne crois pas que fii dafa nekk zone bu xaw isolée?
Bon, loolu état d'esprit la en fait pour man. Gis nga, doomu aadama boo gëmee sa bopp, buñ la yóbbee parc ñoo ko la ko baax sax, nga war fa mën a wut matt, créer matt bi, xool noo ko sculpter, bu fekkee sculpteur nga, mais jox ko valeur. Nit lépp looy dugg rek, yow yaa koy valoriser pour que nga mën ci am li nga ci bëgg. Mais nag du dafay yomb, non, c'est jamais facile au début, ça n'a jamais été facile, mais persévérance la ak liggéey, gëm sa bopp aussi. Voilà, gëm sa bopp, liggéey. Fii lépp am nañ fi. Lan la Dakar am lu ñu amul? Ay nitu da ñu nekk Dakar, lan la? Du xel ak xalaat. Fii ay nit la fi nekk, xel ak xalaat. Donc lu doomu aadama war a mën a teg, les jeunes de la commune de Bambilor war nañ ko mën a teg.
Lan moo la inspiré à lancer ce projet? Ba tey tontu woo ci question bi, lan moo la inspiré ba nga war a mën a lancer projet boobu noonu?
Voilà, en pourtant am na lu ma la ci wax. Jusque tey man j'avais des am naa ay notions ci immobilier avant may ñëw fii. Avant 2016 maa ngi woon ci immobilier. Donc dama ñëw indaale ko. Madame moom finance la def. Donc à un moment donné, il fallait que ñu ñëw fii. Donc ñuy xool aussi, on a vu que y avait beaucoup de parcelles qui étaient là, yu fi nekk, qui étaient invendues en quelque sorte. Dañuy terrasser dem, amul ko ko jaay. Donc ñun ñu ñëw toog xool ni tey, avant ngay dugg dem di terrasser waat quelque chose comme ça, la première chose à faire, c'est que li nga xamante ni terrassé nañ ko, essayer de commercialiser ça. Jàng nañu, am nañ des profils différents. Donc lu ñu war a mooy def mooy xool exactement ban méthode la ñu war a mën a teg pour que valoriser dëkk bi, valoriser parcelles yi fi nekk.
D'accord, donc yow, su ma comprendre bu baax, donc yow da nga dugg ci métier bi parce que tout simplement da nga am ay notions, mais duggoo ci par amour.
Bien sûr, amour la, parce que dama ko doon def. Amour la parce que li ma bëgg la. Amour la parce que dama ci gëstu, di ànd ak ay professionnels de l'immobilier. Faut pas que les gens pensent que c'est juste Assane Ba mi ñu dem. Non, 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 ñun lépp lu ñuy dugg, on est bien avisé. Tey li ñu teg, boo amul amour doo ko teg, parce que mbirum immobilier, c'est compliqué, c'est complexe.
Mais xam nga, tey dañu naan immobilier dafa am xaalis, immobilier dafa am xaalis. Donc est-ce que yow duggoo ci parce que xaalis bu muy génnee? Parfois c'est ça, parfois da ngay dugg ci dara parce que tout simplement ça t'apporte plus, alors que tu ne le fais pas avec le cœur.
Tey football dafa am xaalis, dugg si taxul nga am xaalis.
Non, je suis pas d'accord avec toi.
Ah si, football dafa am xaalis, dugg si taxul nga am xaalis. C'est-à-dire il faut que nga am compétence yi la football di may xaalis.
Dugg ci milieu immobilier te amoo les compétences requises, du yomb nga am ci xaalis. Mooy li ma la wax la, xel la ak xalaat.
D'accord, léegi ñu resté foofu ba tey. Donc yow, teg entreprise boobu noonu, entreprise immobilier boobu noonu, lan nga foog ne dina ko mën a apporter société bi?
Voilà, dinaa ci sawar tontu ndax dañ nekk Sénégal, bëri na ci ay nit, bëri na ci ay jeunes yu amul kër. Et nous, lu ñu njëkk xalaat mooy nan la ñuy mën a def ba jeunes yi mën a am dëkkuwaay. Kër dootul luxe, mais c'est vital. Ce que ñu bëri xamul, kër dootul luxe, mais lu vital la, parce que tey boo fondé famille rek, lu ñu lay wax kër. Donc lépp loo gis ci àdduna actuellement, fondement doomu aadama fi ñu toll nii kër la. Kër mooy fondement doomu aadama, maanaam sur sa vie. Donc c'est devenu vital. Donc tey boo ko faciliter les jeunes, faciliter ko ñu bëri, tey am na ay nit yoo xamante ni liggéey nañ ba retraite, am ñu kër, ñun ñoo tax ñu am kër. Donc on a apporté beaucoup de choses.
D'accord. Qui ou quelle cause l'entreprise soutient? Kan wala lan la entreprise bi di soutenir? Ci kan daal la entreprise bi di appuyer? Voilà, ndax parce que n'oublie pas que yaa ngi ci milieu politique bi, parce que tu t'as dit que entrepreneur nga, mais en même temps politicien nga.
Voilà, bon, qu'est-ce que je veux dire mooy que l'entreprise est apolitique. C'est son président directeur général qui est politique. Assane Ba homme politique est différent de Assane Ba directeur de société. C'est diamétralement opposé. Donc l'entreprise, ce qu'elle fait, c'est le travail qui le concerne.
Avec l'appui du maire?
Non. Quel genre d'appui? Quel genre d'appui?
À vous de nous le dire.
Ah non, yow
parce que déjà tu es avec le maire. Jugoo jug rek nekk avec le maire.
Non, dama ànd ak maire et c'est récent, en toute franchise.
C'est récent.
Et c'est tout récent. Ça veut pas dire que c'est parce que entreprise bi yàgg nay dox sans pour autant que man me lancer dans la politique.
Donc yow da nga toujours da nga nekk nit koo xamante ne dafa yàgg bëgg politique, wala da nga dugg politique parce que qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? Lan moo la dugal tey ci politique?
Sama gox.
Sa gox.
Sama dëkk Déni Biram Ndaw.
Moo la dugal ci. Ah voilà, donc nag d'ici là on peut passer aux choses sérieuses. Donc nee nga sa gox moo la dugal ci politique. Yaa ngi ak monsieur le maire. Récemment, le 23 janvier, gis nañ la ak monsieur le maire ci campagne bi et tout, ngay dem ak a ñëw, amoo temps. Donc tu es avec le maire pour soutenir ko, ou bien tu es avec le maire parce que yaa ngi envisager d'ici 5 ans nekk maire Bambilor?
Man acteur de développement la un. Je suis un acteur de développement, d'accord. Maire, honorable député, li tax ñu jàppale ko déjà, parce que déjà Yàlla da ko fi teg te lim ñu won aussi mu doy ñu. Moo tax on s'est battu corps et âme pour le réélire, te alhamdulilah, Yàlla jàppale nañ ko si, jàppale ñu, jàppale na ko, jàppale nañu si aussi.
Comme yow, d'ici 5 ans xalaatoo nekk maire?
D'ici 5 ans, tout peut arriver. Je suis un jeune, je suis ambitieux comme tout le monde, mais d'ici 5 ans, tout peut arriver. Mais tout ce que je peux te dire, c'est que je suis avec le maire et je veux l'aider à réaliser tous les projets. Je veux l'aider aussi pour le développement de la commune de Bambilor, à plus forte raison pour le développement de Déni Biram Ndao Sud, pour le développement du collectif des cinq villages qui englobent Déni, les Déni et Kagnak.
Ok, Donc revenons un peu à nos moutons. Bien sûr que tout entrepreneur rêve d'être meilleur. Donc yéen, lan ngeen foog ne jusqu'où irez-vous pour atteindre vos objectifs?
Déjà, pour atteindre ces objectifs, il faut travailler. Et nous, on ne cesse de travailler.
C'est ça.
L'ambition que nous avons, c'est mooy fi ñuy tudd Aliou Sow, ñu tudd ñu fa. L'ambition bi ñu am mooy que tey SCID ni SID tollu fi CSE, fu Telium, fu ñuy tuddee les agents, les meilleurs entrepreneurs immobiliers, ñu fay tudd. Loolu mooy sunu ambition.
Mais gisoon ne déjà ñu ngi leen fay tudd, parce que t'as dit que dépassé na fii waa extérieur et tout, ñëpp ko xam.
Waaw, loolu am na. Xam nga, c'est-à-dire que tey ñu lay tey nga am benn notoriété, mën nga am benn notoriété étrangère, tout ça, mais ça veut pas dire que tey yegg nga fi. On a beaucoup de choses en chemin. Am na lu ñu jot a réaliser. Mais li des moo
Da nga koy xeeb.
Wa en toute franchise, pour man commencé guñu sax.
Ah bon?
Waaw, li war a génn génnagul sax. C'est juste fu mu toll nii lu ndaw mooy génn, mais li war a génn fi ñu war a duggaguñ sax suñu vitesse de croisière en quelque sorte, en termes de l'immobilier et dans la zone.
Foog ngeen ne war ngeen mën a dépasser siège bi ba partout dans le Sénégal ngeen am fa siège.
Déjà, nous avons un siège à Thiès.
Récemment?
Récemment, je peux dire il y a 6 mois. Nous avons un siège à Dakar, Point E, mais pareegul. Il faut que Sénégal lépp mat.
Ah.
Après ñu soogee génn dans la sous-région, après génn au niveau international.
D'accord, donc merci ci accueil bi ñu accueil, soo bi ñu accueillir. Donc soo amee soo su doonee am nga benn loo xamante ne da nga ko bëgg a sànni pour jëlee seetaan.
Waaw, man maa leen di remercier déjà pour déplacement bi ngeen def ak vitrine bi ngeen ma permettre aussi pour que ma exprimer wu. Déjà damay féliciter encore une fois honorable député maire pour le deuxième mandat. Di leen wax fii aussi commune de Bambilor, te di ko wax ñëpp, commune bu jeune la. Donc benn mandat rek la commune bi am. Donc là ñu ngi dugg suñu deuxième mandat, te on compte vraiment faire le travail nécessaire, développer la commune de Bambilor avec des réalisations bu ñëpp mën teg seen bët, kenn du ci coow, kenn du ci laam-laame. Te di ñaan Yàlla aussi mandat bi jig ñu. Bu ma delloo si loolu aussi, damay gërëm di sant population de Déni Biram Ndao Sud, parce que ñooy sama doole aussi. Dama leen di gërëm, di leen sant, di wax ni tamit lépp lu ñu wax ci man rek, c'est parce que dafa nekk ci ñoom, ñu def ko ci man. Waaw, parce que seetu la rek. Li ñu wax, dañoo seetu seen bopp rek gis ma ci, mais seen bopp la. Et puis di remercier aussi sama collaborateur yëpp, te di leen encourager, les gens avec qui je travaille, nga xamante ne ay jeunes lañu. Et di rappeler que la société, elle est dirigée par madame. Man maa ngi ci beneen échelon. Voilà, donc tey man superviseur rek laay def ak décliner la politique de la société, mais c'est madame qui gère avec une équipe dynamique et jeune aussi. Voilà, suñuy moroom ñoo fa nekk. Et puis nga xam ni tamit y a que des jeunes. Di wax nit ñi tamit ñu approprier ko, parce que société immobilière de Déni, c'est une société des jeunes et pour les jeunes. Merci.
Merci beaucoup à vous, monsieur Ba.
Merci aux téléspectateurs, merci aussi suñu caméraman yeeg suñu monteurs yi. Vraiment di leen jox dig daje mardi incha Allah ci heure bi nii. Bu leen ko fàtte, seen émission Le Consensus, rien que pour vous.